Asalaamaaleykum yéen mbokk téléspectateurs yi, asalaamaaleykum yéen ñu di bégg seen émission Doole Xel. Te nag ñu ngi fii si plage BCEAO comme ni nga ko gisee nii. Tey nag dañoo am émission bi spéciale ndax tey dugguñu salle, tey dañoo am ay ñoo xamante ne ay body weight la ñuy def, waa street workout ñoom la ñu seet si tey. Ak gars yi, let's go, ñu xool sama gars yi tey lan la ñu indil. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Grand, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar, sëñ Galas.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man bon Pape Diène. Bon, di pratiquer sport bi. Sport calisthenics. Nga fekk ma sonn nag.
Daaru.
Waaw, nga fekk ma sonn.
Mais nag xaaral ma may du nga soufflé.
Waaw.
Grand bi, ñu lay nuyu di la ziar.
Di ziar bu baax, di dolli ziar bu baax a baax.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man la Madior Mbaye, ancien joueur de football.
Ba affaire yi méttiwul tuuti?
Non, ah, méttiwul parce que boo xoolee bu ñu nee football, da nga war a déjà athlète nga war doon.
Dëgg la.
Kon boo demee nekk athlète ba pare, pour nga def jóge ci sport football dem ci beneen sport warul jafe.
Baar yi yéen a ko defar wala mairie bi ko defar wala seen yéen a ko defar seen xaalis bopp?
Waaw, baar yi nag ñun dañoo ñëw di cotiser suñuy 100 francs, 200, 500. Di def par benn baar, par ñaar. Parce que depuis 2017 ba léegi ñu ngi defar baar yi. Parce que maire ñëw na fi ay yoon ba def ñu jàppale, mais jàppale wuñu. Mais sport dafa nekk loo xamante ne xëy na man dama ko bëgg. Parce que dama fekk samay grand comme Madior Mbaye, xam nga fi lañ xamante, ñu si bëri fi lañ xamante. Bon, looloo tax ñu créé lii. Pour que léegi chaque ngoon ñu fiy daje di sport. Macha Allah, ñu ngi avancé. Mais nag xam nga fii Sénégal la te et puis boo amul moyen ci yu bëri doo dem. Moo tax daal suñu moyen bopp lañ defaree fii. Dañuy cotiser jënd suñuy peinture.
Kon yéen xanaa nag ñii di ñëw fii di entraîner dañuy fay wala yi kenn du fay?
Non, kenn du fay parce que commencé woon naa bëgg a def loolu. Mais xam nga Sénégal lieu public.
Dëgg la.
Doo fi mën yu bari.
Dëgg la.
Comme lieu public la, ku ñëw wàcc, mënoo ko encadrer.
Dëgg la.
Comme dañoo samp rek nii. Yàlla def na xëy na am naa samay kayit, am naa récépissé ak lépp. Ba toppatoo samay kayit. Mais ku ñëw da ngay entraîner sans fay.
Ok. Waaw. Aha, grand bi.
Xam nga la nature a horreur du vide.
Bien sûr.
Tey jii li suñ ko bàyyi woon nii, ñun occupé wuñ ko. Ay charretier ñoo fi ñëw di ko occupé. Wala mu def lieu de banditisme. Mais sport dafay tax xale bi dafay catalyser sa li nga xam ne esprit négatif yi nga am yëpp da koy jël. Nga def mu nekk waaw, def lu positif quoi.
Loolu am na Bien sûr.
Kon lii ñoom dañ ci war a jàpp. Mairie Parcelles ñoom dañu war a ñëw. Fekk ni si li ñuy def nii ñu jàppale nu. Parce que li ñuy def nii c'est pour la jeunesse.
Bien sûr.
Xam nga te ku entraîné wu rek da ngay feebar wala mu jëral la yeneen yoo xam ni waroon nañ ñàkk daal.
Dëgg la.
Kon nag lii moom lu ñu waroon jàppale la bu baax quoi. Mais pour fii nag politique sportive bi moo xaw a des quoi.
Dafa xaw a des.
Waaw, moo tax daal man booy franchement ba leen gisee, moo tax man mënuma toog dimanche te ñëwuma fi.
Te ñëw fi xool.
Waaw, sama gars yi, gis ngeen ah, instant ñu si fin émission bi, comme ni ñu koy waxee rek, lu duuf yëpp xaju si nag bi. Mais grand, tey kontaan naa de.
Waaw, maa la gën a kontaan. Parce que su fekk nga jël bàyyi sa lépp ñëw fii. Xam nga, jël sa temps. Ñu di def ak ñun émission rek. Affaire boobu lu ñu neex la quoi. Waaw, parce que ñun chaque jour ñu ngi fi di entraîner. Te yow dañu yàgg ak yow.
Dëgg la.
Waaw, moo tax loo ñu wax rek dañ ciy nangu quoi.
Dëgg la.
Waaw, ñun ak yow ñoo far, amul benn problème.
Loolu du dañ.
Waaw.
Mais sax yaa mën a wax ne Prince moom nekk na si anciens yi fii nii. Ñu bàyyi mu présenté wu, ñu waxtaan ak moom tuuti si calisthenics. Prince, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Galas. Ñu ngi lay fay. Waaw, man maa ngi tudd Mamadou, ñu may woowee ci Prince quoi. Turu kii bi, Instagram bi Calisthenics Sénégal la, waaw.
Prince, boo ñu doon wax lan mooy calisthenics Sénégal, lan mooy calisthenics?
Donc calisthenics, bon, entraînement la bi nga xam ne c'est avec la base du corps, poids du corps bi kese la ñuy entraîner, duñu jël poids, duñu jël dara. Bon, c'est un peu, dafa xaw a niroog ak gymnastique. Mais juste que bi c'est entraînement de la rue en fait. C'est fait dans des parcs, voilà, tout exactement.
Mais boo koy xool, lan mooy différence am yeneen sport yi?
Waaw, dafa am ay mouvement yoo xam ne dafa statique. Am na mouvement yoo xam ne dafa dynamique. Dynamique mooy yi nga xam ne yi gars yi def ay mouvement ci baar yi naaw yooyu. Mais statique bi mooy ñi comme ñoom li nga gis les grands yi doon liggéey quoi. Waaw.
Mais booy xool yow, ku daa ko loo ko jàngal wala yow yaa ko jàngal sa bopp?
Non, ñun benn groupe la bu fi doon daje, ñun ñoo ko jàngal suñu bopp. Ñun ñoo xool des fois di xool ci vidéo yi, man ak Daaga ñoo fi doon daje auparavant, après grand pape. Ñuy xool vidéo yi di ko def. Di xool vidéo yi, di ñëw di exécuter ndànk-ndànk. Des fois nag, bon, ça tourne mal, on revient. Parce que bëggoon na, amoon nañ amour bi ba pare. Ba pare ñoom ay grands yi nekk suñu ginnaaw, gis ñu ñu koy def, ñuy dooleel ñu koy def ñëpp. Buñ demee ba nekk mag, duñu am yenn problème yi par rapport ak ñi def haltérophilie wala yenn xeetu sport yi en fait. Parce que bii doo utiliser benn produit boo xam ne da lay sonal. Endurance la, lépp ak poids du corps. Waaw.
Waaw, ñu gis benn gain boo xamante ne ku baa ñu lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Galas.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, tur bi Dagga la. Waaw, bon, noonu la quoi, Dagga. Chaque fois ñu ngi fi ak gars yi.
Dagg, yow yàgg na la fi gis nga bokk si anciens yi. Mais gis na ne tey gars yi bu ñu nekk si bar bi, yow da nga doon liggéey tànk yi quoi. La lu waral loolu?
Bon, man daanaa liggéey ci barre bi ak ñoom depuis le début, mais après, bon, je me suis plus focalisé sur entraîner tànk yi et tout, voilà.
Lan la, ban secret nga gis si tànk yi, ban njëriñ nga gis si tànk yi?
Non, du secret.
Dagg, joxal gars yi secret bi, lan la? Loo gis si tànk yi, Dagg?
Non, du secret sax de. Bon, plaisir la quoi. Dafa ma, voilà, donc te dama ci gis, bon, da lay gën a renforcer quoi. Gis naa renforcement ci bëgg, ci laa koy am te ci laay gën a entraîner. Après le bas, le haut du corps en complément lay ñëw quoi.
Waaw grand, yow looy teg si waxtaan bi?
Dina permettre yeneen booy yi suñu gisee lii, ñoom tamit dina nekk benn source de motivation pour ñu ñëw, xam nga, bañ toog seen kër di tëdd di nelaw di naan caan. Lii c'est pour le bien-être quoi.
Bien sûr.
Kon lii c'est à encourager et c'est à promouvoir quoi.
Léegi fii nii, pour bugg fi ñëw pour entraîner, nu muy demee? Da ngay fay wala da ngay ñëw rek entraînement, da ngay ñëw gars yi encadré la? En plus, benn message ngay jox jeunes yi ak monsieur le maire pour mu ñëw jàppale leen?
Waaw, fii moom, bon, da ngay ñëw, gratuite la, parce que comme lieu public la, bon, gratuite lañ mën a def. Bon, gars yi nag, macha Allah, xëy na jeunesse bi, li ñu leen di conseillé rek mooy que ñu ñëw te xam ne sport mooy lépp, comme ni ko grand Madior waxee, parce que lim lay may ci sa santé, yaakaar naa ne booy wax mooy premier médicament ci santé. Ci santé. Kon jeunesse bi amuñu lu dul jóg pour ñëw sport. Waaw, parce que sport dafay nekk loo xamante ne ginnaaw sa liggéey ak sa ginnaaw sa jaamu Yàlla ak sa liggéey, yaakaar naa ne moom nga ci war a teg. Waaw, parce que boo amul santé bi war, ñaar yooyu doo ko mën a def, sa jaamu Yàlla ak sa liggéey. Di wax ne nag fii moom maire jàppale wuñu. Damay wax rek te Yàlla tax. Maire bi fi nekkoon, bon, wax na, jox nañu ay rendez-vous, dem nañu wax, gisee ak moom presque lu mat deux trois fois, mais dara. Dara sottiwul. Bon, maire bu bees bi jotoon nañu waxtaan ak moom dès le début. Mais ba mu toogee ba léegi, xam nga gars yi rek, xëy na, bon, jot la amul. Xëy na peut-être, mais gisee guñu pour que ñu mën a toog pour ñu mën ko waxaat, fàttaliwaat ko pour mu ñëw teg ci loxo. Mais ñun daal ñu ngi ci yoon bi, parce que ndimbal na ca fekk loxol borom. Ñun ñu ngi ci yoon bi rek ba ku ñu ciy fekk fekk ñu ci. Waaw, ñun ñu ngi am suñuy cotisation, suñuy affaire di taxale lu ñu am def.
Sa mot de la fin lan la? En plus yow, fan nga jox gars yi rendez-vous?
Ah, moo jox gars yi rendez-vous mooy ñun daal ñu ngi fii chaque dimanche, on est là. Boo Chaque dimanche à partir de 12 heures.
Ban heure?
Waaw, boo ñëwee fekk rek mu entraîné, dañ la encadré, dañ la teg ci yoon, laaj ñu kenn dërëm. Te dañu bëgg sensibiliser nit ñi aussi, nit ñi ñëw entraînement fii ngir Yàlla. Bu ñu ñëwee, bu ñu jëndee ndox, bu ñu paree nañ jël sachet yi ñu yóbbaale ko, parce que aussi, parce que dafa neexul tamit, littoral bi rek lañ fi dese en fait. Waaw, bu ñu nañu xool ne ko nit ñi gën a sàmmee en fait pour mu gën a mën a yàgg.
Waaw, loolu message bu am solo la. Waaw sama gars yi, gis ngeen ne tey lii la leen indiloon seen émission Doole Xel.
Di leen wax ne ngeen dem abonné wu si page Doole Xel, ngeen abonné wu bu baax si page bi, ndax loolooy suñu doole quoi. Boo abonné wee ngeen like. Bien, am na yeneen émission yu bëri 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 yoo xamante ne ñu ngi suñu ginnaaw di ñëw te ñu leen jox rendez-vous yeneen daje am out. À part ça nag, maa ngi bégg sama doomu de Cheikh Omar Kébé depuis Paris. Am out gars yi, char.